Tembe taxaw seetlu.
Chers internautes de Sénégal TV, nuyooti naa leen. Xam naa ne namoon ngeen ma, gëj ngeen ma gis ci seen émission bi nga xam ne moom mooy Taxaw Seetlu. Comme ni ma leen ko waxee saa su ne, Taxaw Seetlu du man rek maa koy def, kër gi ñëpp a koy def. Su ma fi nekkulee, parfois Sophie def ko, su ma fi nekkulee aussi parfois DJ Boubs Junior def ko, parfois Ousmane def ko. Ça veut dire que fii kër gi ñu fi nekk ñun ñëpp ñoo ko bokk, comme ni ngeen ko xamee saa su ne. Te nag ma dalal fi Sophie, ñu fas yéene waxtaane benn thème bu am solo. Mais balaa may ñëw ci thème bi, Sophie, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi def sa code bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, kontaan naa de. Def ko ala Ibadu.
Maa la gën a bég Moussa.
Waaw, bu ma jógee Sophie, damay ñëw si ki nga xam ne nag moom mooy Boubs Junior, nekk ndeysaan ndaanaan bi nga xam ne bientôt di ngeen gis ay œuvre am si fii si biir Sénégal TV. Yàgg na fi nag, waaye mu ngi woon ci suuf di liggéey. Boubs, ziar naa la.
Maa lay delloo ziar, sëñ Moussa. Di nuyu Sophie bu baax a baax. Di nuyu internet yi ñuy suivre via Sénégal TV.
Bi maa ngi koy ziar moom bu baax a baax. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee saa su ne, émission bi ne woon naa leen day continuer. Li nga xam ne mooy lan, mooy jëkkër ak jabar. Waaye am na, waaye balaa boobu am na lu jëkk, ndax dañ koy mën wala dañ koy mat. Sophie, ñeneen ñi neen dañ koy mën, ñii neen dañ koy mat. Yow boo doon yow, ban nga ciy jël?
Man su ma doon, bu fekkee dañuy def choix, dama naan dañ koy mën.
Dañ koy mën.
Waaye mais bu fekkee dañuy boole, mën na dañ koy mën, en même temps dañ koy mat aussi.
Dañ koy mat. Pourquoi nga jiital mën bi?
Ndax ma jiital mën bi parce que mën nga kaa mat. Mooy am nga âge bi. Mais mën nga kaa bañ a mën. Moo tax, mais boo ko mënee, am nga non, dañuy jàpp ne am nga âge, parce que âge bu fekkee dañ koy jël religieusement ni l'islam wax. Xale bu góor boo amee 25 ans mën ngaa jël soxna jigéen. Boo amee 18 ans mën mat na sëy. Léegi bu fekkee ne dañ koy jël ci côté yooyu, dañ naan mën na nekk.
Mën na nekk.
Kon Yàlla exclure na ay am-am ak mën-mën ak yooyu. Mat-mat bi rek doy na, boo ko matee rek doy na. Mais bu fekkee dañ koy jël sur le plan financier, mën nañ ne jabar dañ koy mën.
Mën na ne jabar dañ koy mën. Loolu Sophie yow yaa ko wax. Xam naa ne góor mi ngi ci wet bi pegg gi yow, xam naa tamit du d'accord sama waay, loolu loo ci xalaat?
Waaw, ma comme ni ko Sophie waxee rek, dans un premier temps, mooy jabar dañ koy mën.
Dañ koy mën.
Waaw, dañ koy mën, jabar dañ koy mat aussi. Donc ñaar yëpp la ñuy boole.
Kon léegi bu ñu faram fàccee benn bi, mën bi ñu njëkkee ci mën bi, pourquoi mën bi?
Waaw, booy mën bi mooy, bon, xam nga jamono fi mu toll dafa metti. Li Olof Njaay naan sikki ma lakkandoo.
Mais est-ce que sikkim daa lakkandoo?
Ku njëkk a yooxu da ngaa ragal. Ah, mais xam nga ni sikki ma lakkandoo, parce que loolu suñu jamonoy maam ba léegi fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Ndaxte jafe-jafe àdduna dafa nekk loo xam ne daf fi yàgg. Waaw, liñ naan Yàlla dafa bind te yamalewul. Ni suñu baaraam yi sutantee noonu la am ami sutantee. Donc day daal di dëggal ni jafe-jafe am na, sikkim lakkandoo na. Donc si kaw loolu nag, bu dee da nga nekk jeune comme ñun, ah, bëgg a denc soxna te sa doole poos matewu ko, amaana dina nekk ay jafe-jafe. Waaye nag mën na bañ a nekk mën bi ñuy xaar ni maanaam nga yore million pour ñu door la dénk soxna. Mën bi ñuy xaar mooy nga am as tuut soo xam ni bu ñu nee wareefu jàkka muy ñeent ak tranche bi nga fa mën a yóbbu, am na mën boo xam ni si ay parents dañ la ko yombal leen noonu. Donc ba tax na bu dooroon diis sax, bu diis day yomb si yow.
Bu dooroon diis day yomb.
Donc Dañ koy mën, dañ koy mat, ça dépend si contexte yi.
Ça dépend ci contexte Yéen ñaar ñëpp ngeen indi ñaari argument yoo xam ni ba tey man gisu ko sama bopp, te may wax mbokk internet yi, man am naa solution bi, ah, man am naa solution bi, man mi nga xam ne man maa, mais solution bi du léegi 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 laa leen koy jox.
si ci way
Ñii ba tey kenn génneegul solution bi. Mais Sophie, boo dégloo sa waay li mu wax ci li mu développé, parce que dafa mel ni yéen ñaar yéen a ànd quoi. Ça yéen a ànd ci li ngeen wax, te man loolu en général du ma arrangé. Du ma arrangé quoi, parce que ñaari nit invité leen ci plateau ñu bokk ànd, xanaa yéen ñaar da ngeen xamante wala quelque chose comme ça. Da nga am jëkkër?
Non, amoo jëkkër.
Amoo jëkkër. Kon nag yow lan nga mën a taxaw naan da nga koy mën te duggagoo ci?
Parce que constat bi ñu
Xam nga lu ñuy wax ne bëri la bëri nu ñu tuddee rëy làmbatu tuuti seize.
Waaw, mën naa ne mën nga ko considérer noonu. Mais bu ma la nee da nga koy mën, parce que nekkul am nga âge bi rek mooy wala am naa alal bu bëri rek war naa war a mën a jël soxna. Non, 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 parce que soxna loolu rek yor ko. Doo jàpp soxna nekkul da nga koy am na ñoo xamante ni mën nga am million, mën nga nekk milliardaire Moussa tey. Yàlla may na la am-am. Mais est-ce que di nga ko génne jox ko sa soxna? C'est pas évident, du ñëpp ay génnee di jox seen soxna. Mais am koo xamante ni si yorul dara. Mais xëy na yor nay parole.
Am na yéene.
Yor nay parole.
Yor na yéene.
Yow ki yor ak ki yor parole, koo si taamu?
Man nga fekkee da ngay yor ay milliards ba pare dëkkee ci di ma dóor. Nga ñàkk a yor dara sa dëkk di ma laaj.
Mais en général yéen ay jigéen ñi ma gis léegi ay mbaam lañu, loolu leen gën a ñu leen di dara.
Waaw, ak i jigéen Voilà, je suis d'accord avec toi. Bu fekkee ne ak i jigéen, mais da nga ne ma yow lu la gën a.
Waaw.
Moo tax ma ne la.
Est-ce que bokkoo ci ñooñu?
Man non, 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 bokk ma ci ñooñ, parce que man dama ne nga yor say milliards dëkk di ma dóor. Bul yor dara dëkk di ma raay.
Xam nga ñu dékk la caméra ngay wax dafa neex. Mais lan mooy firndeel ni yow meloo noonu?
Waaw, loolu de dëgg la. Non, man melu ma noonu parce que sama conception la. Ni ma to ni, c'est-à-dire xam nga nit ki tiim ma caméra, mais ku xam nit ki mi nit ci boppam. Buy wax Man de bokk ma ci, man je suis clair comme de l'eau.
Nit kenn du ko xam, nit daa lëndëm. Ah bon?
Man moom neex naa xam.
Waaw.
Si li may waxee rek, bu fekkee da nga dégg samay wax di nga xam li may wax dama koo gëm carrément.
Maa la gën a neex kàddu te maa ngi nii li ma wax dara gëmuma ko ci, waxal ñu dem.
Bu la neexee.
Bàyyi say ngay def ñu dem.
Non, même pas Moussa.
Waaw.
Yow xam nga yow xam nga yow da nga may clash, mais man du ma la ci bàyyi nga demee noonu.
Aha, waaw.
Xam nga Moussa, jabar du loo jël lekk naan man tey dama koy defal, non. Organiser lu ngand au delà de ça. Mariage éternité la. Mën nga financer benn million, mën nga ko, waaw. Financièrement say poche diis na, mën nga ko. Mais plus tard la. Foofu du problème.
Mais may ma tuuti, man yaa ngi wax sa waay naan mais yow man problème bi mooy yow kii li nga wax yëpp da nga ko dara dëggal, mais attends, mais y a un problème. Yéen ñaar xanaa da ngeen a nobante ci plateau bi te yëgu ko, ngeen daje ci plateau bi nobante.
Xam nga
C'est yaa ngi wax mi ngi nekk mi ngi dëggal rek quoi.
xam nga Moussa, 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 bàyyi poobar bi.
Da nga am jabar?
Da ngay poobar, man dama am soxna déjà.
Da nga am jabar? Non, du ma poobar, man damay jubal ba mu saf.
Ah, da nga bàyyi poobar bi. Ah, maa ngi tooñ Ousmane sax, maa ngi ko naan xam naa ni Moussa moom ndékkee ma neex.
Ah, da nga am jabar? Da nga am, waaw, mais da nga am jabar?
Man am naa soxna, mais dama non, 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 pas ñaareel, parce que maa ngi door a dugg si sëy, donc amaguma sax at, un an de mariage, ñu ñaan Yàlla yi dem ci 100 ans de mariage.
Waaw, boo bëggee ñaareel nag garaaw, mais bu ko réglé sama plateau. Waaw, mais garaaw loolu du dara. Ah, mais kon yow kay war nga ma ñëw wax ndax mat la wala mën la.
Waaw, moo tax ma expliquer la ko noonu.
Kon kay bul ànd ak kii.
Moo tax ma expliquer la ko noonu, dinañ ànd parce que peut-être non, xam nga dafa am loo xam ni il faut que benn, parce que xam-xam bu rafet, xam-xam bu sellee, xam-xam c'est universel.
Wii ak noo kay moo fi am, waaye ñaari wii du fi am. Waaw. Waaw.
C'est comme les mathématiques, 1 plus 1 égale 2. Donc boo demee fii ba Chine, ah, ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngalee, boo demee ba Chine nga dem nga def 1 plus 1 daf la war a jox 2, parce que xam-xam bi mu waxoon ngeen uti ko, xam-xam boobu la, mooy xam-xam bi nga xam ne bu ñu demee fu ñu dem si àdduna dañ koy partage, xam-xamu universel. Te xam-xamu universel nag, lii nga soulevé tey muy jabar dañ koy mat wala dañ koy mën, c'est contradictoire benn côté, parce que soo demee fenn mën nañ ne lii la, soo demee feneen mën nañ ne lële la.
Aha. Aha.
Mais ñun ñi toog fii, bon, peut-être bokk xam-xam bi fañ koy jëlee, mën nañ d'accord si benn kàddu que ni jabar dañ koy mat, dañ koy mën. Ñaar yëpp ngay boole, ñaar taxawaay yëpp ngay boole.
Mais am na, mais est-ce que amul benn boo xam ne moom mooy fondement bi?
Waaw, bi nga xam mooy fondement, man pour man mooy mën bi quoi.
Muy mën bi.
Loolu dañ ci war a d'accord.
Fondement bi.
Fondement bi man personnellement mën bi la.
Man mën bi wala mat bi, ban nga ciy jël muy fondement?
Fondement mën bi laay jël comme fondement.
Yow mën bi ngay jël. Moo tax man non, attends, man non, da ngeen soit oui ma cher internaute de Sénégal TV, dama leen di fàttali ba tey yéen a ngi seen émission Taxaw Seetlu. Man bu fekkee dama fi nar a invité ñaari nit ñu bokk benn xalaat, parce que man dama bëgg jaaxle, mais attends, amul problème, yéen xam ngeen ma, man damay régler situation bi. Wuy ma, mënul nekk.
Lu tax mënul nekk sax?
Pourquoi man bi?
Mën bi.
Moussa, mais boo lu tax non pas mat, lu tax mën bi?
Mën bi.
Lu tax mën bi?
Waaw, lu tax mën bi mooy Moussa yori million fi mu ko teg mat bi daf xam nga Yàlla lu wax, mën nga mat jël soxna, mais bu la leeree ne mënoo ko yor, demal nga defaral ma jàkk ji moo ko gën
Mais mat bi foo leen koy teg? Foo leen teg mat bi? Ah ah.
Dëgg la.
Waaw.
nga nekk ci toppatoo jàkk ji moo gën.
Maa day taal di loolu ab góor dafa ay jàkk te xale jigéen di la fi romb.
Mais foofu sax Moussa,
Waaw, te nga yor soxna joo xamante ne mënuloo ko leen, da nga koy xëy, on se nourrit pas d'amour et d'eau
Bu ma ko mënoon sax dinaa ko def.
Mais
fraîche quand même.
Waaw.
Sophie, pour yokkal la rek li nga wax, xam naa dina ne, xam naa dina ne
Yow wàññi. Yow mën nga bëgg nga wàññi nga yokk.
pour yokkal la si li nga wax, xam nga Moussa, dañuy ñun ay jullit lañ.
Waa léegi ba animé leen plateau bi nag, affaire man dafa ma bëgg jaaxal.
Waaw, léegi bàyyi ñu animé.
Non, affaire bi la bëgg a jaaxal
Waaw.
Xam nga ñun ay jullit lañ.
Waaw.
waaw.
Te suñu fondement mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne jullit dafa am benn waay yoo xam ne comme li mu wax si jàkka jooju.
Bu leen ñu waar de. Waaw. Waaw. Yéen da ngeen nobantewul rek. Dinaa ci taxaw taxaw seetlu de, waaw.
Moussa mën na ne après dinañ waxtaan, après dinañ waxtaan, ndax dégg naa yaay di jaayam te danaa ñëw nga may ma ko
Waaw. Naka jekk ma xam ne am na loo ci bëgg.
bu la neexee.
Ndax bi ànd bi nga ànd ak moom nii man daf ma jaaxal ni def.
Xam nga dafa am benn waay bu ne si jàkka ji di julli di julli di julli, chaque heure julli rek mu fekk ko si jàkka ji mu julli, bu ñu sëlmalee, bu waxtu julli jotee mu ñëwaat.
Ah. Ndeysaan. Mhm.
Yonent bi salaa salaam woo ko benn jour ne ko: yow damay gis chaque jour nga ne si jàkka ji, waxtu du la raw, waaye fu waxtu ñëwee ñu fekkaat la si jàkka ji, amul benn waxtu boo xam ni rek absenté nga ko.
Mhm.
Mu ne ko: ah, man de liggéeyuma si dara. Mu ne ko: ku la yor? Mu ne ko: diw moo ma yor. Mu ne ko: diw moom jàppal looy julli si jàkka ji moo ko moom, parce que ki lay dundal ba nga taxaw saa bu deful dara taxaw mooy mën a kàbbar juróomi waxtu Yàlla yi di ko jox, loo ñaan lu ne yéen a koy bokk.
Mhm. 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 Mhm.
Kon pour vous dire que ni jullit day am cëslaay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cëslaay mooy base.
Waaw.
Nit de nit leketu kese ndaxu ci bëy mën bi, looloo tax ñu jiital ko.
Mhm. Léegi base sëy lan la?
Base sëy lan la? Base sëy mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Dëgg pour man, dëgg dëgg moo war a jiitu, dëgg, dëggu, jubal, jullite.
Ak. Mhm.
Yow war nga cee xam dara ndax takk nga.
Waaw.
Yow ban nga ci def?
Man de dëgg laa jiital.
Waaw.
Parce que wax naa la ko léegi ci sama commencement wax, man ne la lépp ci contexte yi dañ koy mën wala dañ koy mat. Lépp ci contexte ba lay aju. Mën nga, parce que nit koo gis am na lu muy doxee, bu dee benn 100 francs sax moo ko moom. Nga ñëw ne ah famille bi ngay, parce que laataa jabar gi famille bi la. Nga ñëw ne ah seen doom kat gis naa ko, bëgg naa sëy dox suñu diggante.
Kii li muy wax yëpp ànd nga ceeg moom?
Waaw, am na fi ñu ànde.
Fu ne fi ngeen àndul fan la?
Man xam naa loolu nga yaakaar ndax moo tax parce que moom dafa ne base sëy dëgg la.
Waaw, fan ngeen àndul?
Contradiction bi.
Waaw.
Dëgg foofu moom wax dëgg Yàlla dëgg la, parce que base sëy.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, non, fi nekkul dëgg man laay soxla. Dëgg bi baax na, dama ci soxla. Fi nekkul dëgg, fi nekkul dëgg,
Moussa daal dañu bëgg ñu
Moussa, fi nekkul
waaw.
contradiction nii daal.
dëgg, yow force li ñu imposé contradiction bi, mais taxawal Moussa, benn affaire am na.
Non, parce que mënuñ ñaar nit, ndax nee na ñaar nit mënuñoo toog di waxtaan pendant 24 heures, ku ne di wax li nga xam ne moom moo dëgg la quoi.
Pendant 24 heures.
Ah, dina am koo xam ne dina wax loo xam ne du raisonné sa nopp, mais yow li mu wax lan moo ci raisonné sa nopp?
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, mais comme yow li ngay wax ni contradiction bi ñu bëgg a imposer, même internaute bii di ñu seetaan, moom mën na ànd ak ñun comme mën na bañ a ànd ak ñun, mën ñu ko imposer loolu.
Non, imposé wu ma leen ko. Waaw. Waaw. Waaw.
Mais kenn ku ci nekk sa xel ci li mu nangu rek.
Waaw.
Man su ma nee moom su ma nee base sëy, taxawal, néew ma la sama xel nangu ko, dama ne la mën naa ci d'accord, mais moom dafa ne base sëy dëgg la.
Li mu wax lan la sa xel nangu? Li nga d'accord mooy lan? Waaw.
Moom c'est-à-dire man su ma comprendre xëy na waxee foofu ay foofu laa comprendre.
Waaw, fan nga comprendre?
Bu amee dëgg rek ça suffit largement. Mu teg fan mbëggeel.
Mu teg fan mbëggeel. Ah, foo teg mbëggeel?
Loolu am na solo, am na solo parce que xam nga
Ay laa illallah. Yow da laa bëgg balaa muy wax waxi kii.
waaw, xam nga li mu wax dafa am solo. Au moins c'est une contradiction qui nous donne raison.
Waaw. Waaw.
Muy mbëggeel.
Yaa ngi koy indiwaat ci réseau de te bëgguma loolu.
Muy mbëggeel.
Nga ni waaw.
Waaw, muy mbëggeel rek.
Waaw.
Kon donc loolu dañ ko ciy boole. Loo xamante ne nii lu ñu fàtte woon la si sama wax. Mais lu am solo la. Mooy reenu garab. Garab bu taxaw dafa am reen bu ko taxawal.
Luy reen bi?
Reen bi muy mbëggeel.
Muy mbëggeel.
Mbëggeel après dëggu.
Dëggu.
Après dëgg. Après dëggal. Dëggu encore jub di jubal. Waaw, jub di jubal boo weesoo mbëggeel loolu mën nañ ko si boole.
Jub di jubal. May ma ma ñëw, may ma ma ñëw, jub di jubal. Yow yaa ngi waaj, yaa ngi waaj pour ñu takk la, yaa ngi waaj pour ñu takk la. Ki ngay waajal yaa ngi waaj, man xam naa la, ku la gis ni xam ne yaa ngi waaj.
Damay waaj man. Non, wala laay waaj man.
Yow da ngaa fondé sa bopp,
Waaye nekk ami
Amin allahuma amin waa.
comprendre nga, yaa ngi waaj.
sëy di mu ne sëy la ñaan
Léegi yow
Amin allahuma amin.
Yàlla.
man sa waay ngay ñaanal ci boppam ci pet, mi ngi ñaanal boppam ci pet.
Xoolal di nga bu ko faale bàyyi Moussa.
Am ngeen fi complicité bu mel noonu.
Amin waaw, ba tey waaw, nangu nañ.
Léegi ñu ñëw ci débat bi. Écoute, dafa am lu ma bëgg, ah, lu important mooy yéen ñi war a sëy, lan ngeen di xaar ci góor?
Man personnellement fii li may xaar ci góor mooy déjà na ma bëgg, parce que ku la bëgg yërëm la.
Waaw. Na la bëgg.
Na may wax dëgg. Léegi nag na ma yor nag mooy mujjeel na mujj quoi, parce que man su ma déjà bu la bëggee rek, ku la bëgg jox la lépp.
Ku la bëgg jox la lépp, loolu nga yaakaar.
Loolu laa foog bon bu la nit bëggee yow tey par exemple mënoo ko indi si amour paternel wala maternel bi ngay bëgg sa yaay bëgg ko sa rakk la, mais ki nga bëgg yaa ko tànn parmi 1000 góor, parmi 1000 jigéen nga tànn ci kenn.
Ok.
C'est parce que romb nga buntu kër yu bëri, romb nga néeg yu bëri, nga fëgg bosam ba mu ibbi la. C'est parce que kooku bëgg nga ko, da lay jaral lu bëri. Ku la jaral nga jox ko sa xol, xanaa jox ko sa poos du la të. Loolu foofu laay waxee, moo tax ma ne ku la bëgg na ma bëgg déjà. Léegi nag na ma wax dëgg mooy lu mu yor ak lu mu am lépp ci début la. Premier contact am na na la wax li mu am, fii laa am, fii laa yem. Bu ko defee yow nga sóoraale ko, parce que dañuy wax naan sëy lépp loo fa gis rek nuyu na la sa ngoro ba danga koo fayul woon.
Nuyu na sa ngoon ak fayal. Émission bi, comme ni ma leen waxoon, du yàgg, temps bu ndaw la, dama leen koy ñamal ndax xam naa ne émission bu mag baa ngi ñëw. Lii juste publicité bi la. Yow mi nga xam ne am nga soxna, ma may la occasion tey ci caméra bi, looy xaar ci sa soxna dëggantaan?
Waaye li may xaar sama soxna mooy non dëggantaan te moom laay conseillé bépp jigéen boo xam ni.
Waxuma kafantaan nag. Waaw. Waaw, yow waxal sa jabar ba pare rek, après ñëw si jigéen ñi. Yow sa jabar, waaw, looy xaar ci moom, looy xaar ci moom?
Ah kon sama jabar déjà bëgg naa ko di ko.
Sa waay li nga taxaw ci caméra bi nag man bëgguma la, loolu sañoo ko.
Ah, mais ma wax rek.
Loolu waaw, waxal rek.
Ma wax rek, xam nga ñoo xam mën nañ bañ a wax bëgg naa ko.
Waaw, ndeysaan, Sénégal rafetal rek a fi ne.
Kon donc am na lu mu wundu. Xam nga de nee nañ manque de l'absence de communication même est le fait de communiquer.
Animateur nga, seen baat yee neex, demal ñu dem.
Même l'absence de communiquer est le fait de communiquer.
Animateur nga.
Maanaam su ma nee bëgg naa sama jabar, I love you mi fee.
Waaw. Yee.
Ah, maanaam pour dëggal sama mbëggeel si moom.
Ndeysaan.
Daf maa jàppale muñal ma.
Oh.
Te wax dëgg Yàlla dama koy ñaanal Yàlla.
Waaw.
Ñaanal Yàlla ay ndijaayam ak ay mbokkam yëpp yi nga xamante ni vraiment ñu ngi door a dugg si néegu sëy, ñu ñuy gunge.
Waaw. Waaw.
Jël parce que gis nga Moussa, sëy du ñaar ñi si lal bi rek de.
Ah, limal, limal ma benn.
Sëy ñëpp lañ. Goro bi si la, Yaay ji, yaay jëkkër ji si la. Yaay ku jigéen ki si la. Ndijaay yi si lañ. Maanaam dama bañ bëgg sëyu toi et moi. Sëyu toi et moi boo fi gis, tribunal lay mujjee. Au niveau du procureur. Parce que lañ fa doon nëbbu yëpp, toi et moi su feeñee, yaay dina si jot am nu mu ko interprété. Mais vaut mieux ñu waxtaanee woon ko balaa ñu koo jëfee.
Balaa ñu koy jëfee.
Waaw, balaa ñu koo jëfee nañ koy waxtaanee, bañ di indi toi et moi ci sëy. Toi et moi fu mu sëy rek, fu mu mujjee mooy vous et nous.
D'accord, vous et nous. Ndeysaan, sa mot de la fin nga jaarale ko tëjaale.
Waaw, muy remercier internet yi ñu doon seetaan, di leen wax ne nag Sénégal TV vraiment télévision la boo xam ni moom la réew mi soxla. Ah, parce que moom mooy indi li nga xamante ni moom la askan wi di dund ci biir kër yi.
Ndeysaan. Waaw, baax rek.
Vraiment kon dañ leen di remercier ndax ñoom bu ñu nekkee leader si toile bi, ñoom la. Ndax ñoom ñooy connecté wu di ñu seetaan. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jaajëf Boubs Junior, mi ngi leen di jaajëfal bu baax. Soxna si, yow waa ji, man maa la may occasion nga nodd ko, looy xaar ci moom?
Li may xaar ci moom mooy.
Non, mi ngi nii, waajal gi dina xool, xool ko.
Li may xaar ci yow.
Waaw, boo ko xoolee day mel ni ci man ngay xaar. Mais te waajal
Non, pas yow, pas yow moom. Li may xaar ci yow mooy juste déjà nga bëgg ma.
Ndeysaan.
Ah, nga muñal ma. Nga wax ma dëgg itam. Nga jox cër, nga jox ma cër. Jox cër samay waajur, jox cër sama famille entière.
Ndeysaan.
Waaw, su ma nee famille nag, c'est trop large. Ñi ma xam ak ñi ma xamul ak ñi may ñëw xam yi, ñëpp laay waxal.
Ndeysaan.
Loolu la.
Ndax sa mot de la fin.
Sama mot de la fin, d'abord dama la remercier, di remercier Boubs Junior. Maa ngi remercier seen Internet.
Futur mari.
Ah, ba tey bu tax ma doon kii dóor ma. Di remercier, waaw, baax na, loolu laay bañ mu dóor ma. Di remercier aussi chers internautes Sénégal TV yëpp ci déglu bi ak seetaan bi. Di leen jox dig daje très prochainement, incha Allah. Di vous remercie.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee tey, amoon na solo suñu émission bi nga xam ne mooy taxaw seetlu. Saa su ne dañ koy def ci ay fanam anam yu bëri nag, du bii rek. Taxaw seetlu moom fu ne lay ñëwee, ndax lu bëri daan ci taxaw seetlu, ndax àdduna bi moo ni mel, foofu la toll. Ñu war a def taxaw seetlu ci lu bëri bëri bëri. Gis ngeen nag ñaari invité yi dafa finalement dañu dem ba ci biir ñoom ñaar ñu far bëggante, mais ça arrive ñu ñëw di waxtaane sëy pour trouver solution, ñoom ñu far fee bëggante. Sama émission bi noonu la fa jaaree yàqu. Kon mbokk yi, ma jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.